Asalaamaaleykum mbokk internet Ndémène TV, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, di leen bëggee, di leen kontaane saa su ne, di gis ni ngeen ñuy toppee ci liggéey bi. Waaye comme niñ koy waxee rek, yéen li ngeen bëgg rek ci loolu la ñuy dox, muy làmb. Mbokk yi, démb gis ngeen li amoon arène nationale le 30 juin, Albourakh Events andi woon journée boo xamante ni, comme ni ma koy waxee, démb ku màndiwul làmb dootoo màndi làmb. Ay grand combat la dajale, mais combat bi nga xamante ni moom la ñëpp doon xaar, le grand combat bi nga xamante ni moo opposé woon Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Mbokk yi, tey ñu ngi fii koñu Ama Baldé, koñu Fallaye. Ñëwoon fi après la victoire de Ama Baldé. Gis nañ ni victoire bi demee. Ama Baldé bett ñu bari, parce que ku waxoon ne làmb ji nii lay jeexee doo ko gëm, parce que buñ nee làmb ji, buñ nee xeex rek, dañuy jël jox ko Gris Bordeaux. Ama ñëw andi beneen facette démb. Te ñu seetlu, mbokk yi, Ama Baldé ñi dàq xeex ci làmb, biñ dajeek Ama Baldé dañ am jafe-jafe. Loolu moom dañ ci war a taxaw seetlu. Mbokk yi nag, ñu ngi toog fii koñam, ma toog ak sama ñaari kilifa, sama ñaari nijaay ñoo xamante ni mën nañ ne ñooy Ama Baldé, ndax ku ci nekk day denc magu Ama Baldé, kii di denc magam, kii di denc magam. Kon nag man li ma am, defe naa ne fii la safe, fii ñii ñoo ma mën a wax ci Ama Baldé. Tonton, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, di la gërëm, di sant Yàlla ci victoire bi nga xam ne moom la ñu Yàlla may, jëmale ko ci Ama. Mu nekk ndam loo xam ne neen waa du ndamu Ama, ndamu Pikine bi yëpp la. Yàlla na sedd ci kawam. Gris tamit, Yàlla na ko Yàlla may leneen lu gën. Asalaamaaleykum.
Waaw, Ama Baldé Gris démb, tonton, yow xalaatoon nga combat bi si nii lay jeexee? Maanaam bu seqee Gris Bordeaux xeex, dina dominer Gris Bordeaux si xeex?
Waaw, ndax am na loo xam ne tey man toujours damay jël benn référence toujours ci waxu Pathé, ndax Pathé dafa waxoon ne Gris mën na dóor mais musul encaissé. Ñu ne ko lu tax musul encaissé? Mu ne leen ndax Gris mës ngeen gis fu mu demee ardo? D'autant plus que tamit Ama bi muy dem démb tamit deret a ko yóbbu, deret a ko yóbbu, ndax fi mu jógee vraiment vraiment lu extraordinaire la. Waaw, lu ñëpp séntu woon la ci moom, ndax daf ko jaayante, daf ko li topp ci ginnaaw moo bari, waaw.
Ñu dem ci combat bi, yow bi nga gisee ñoom ñaar ñu taxaw, Ama Baldé dëggal boppam ñuy xeex, est-ce que moment boobu, yow moment boobu, est-ce que fi nga toog waxoon ne Ama Baldé li muy def ni wóorul, war na bàyyi li na bëre ji, warul xeex, parce que ñëpp nee nañ avantage bi xeex bi ci Gris Bordeaux la, jamono jooju bi mu sampee xeex, samp jaaga di xeex ak Gris Bordeaux?
Non, man xam naa ne Gris laa la wax ni, mais différent d'âge yi day ça joue. Gris bëre na kii Elisabeth, drapeau Elisabeth boobu. Ama ñaata at la am? Ah, mënoo lekk pepp ba pare lekk pepet, c'est impossible. Moment yooyu boobu Gris est-ce que amul ay 10 ans, 11 ans? Mais léegi durant boobu ba léegi laa la wax, xoolal Gris laa la wax ni ak Ama bu ñu taxee, bien vrai que mun na ko ëpp par taille, mais ëpp ko corpulence ak physique, c'est impossible, mënul nekk, mënul nekk.
Dëgg la, loolu am na solo. Grand, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay.
Naka yi tey?
Sant kay.
Nga fàttali ñu tur bi rek. Man miin naa la nag moom ci internet bi ak say macha Allah, say interview day am yoo xamante ni da ngay jox ay analyse pertinente loo xamante ni nit mën na ko déglu en tant que intellectuel, en tant que koo xamante ni am na bopp.
Man Jibi Gueye laa tudd.
Jibi?
Jibi Gueye, Jibi.
Jibi Gueye.
Waaw.
Waaw, grand. Comme ni ma ko waxee léegi si sama tonton bi nii léegi nii, Ama Baldé démb ñëpp gis ak Ama Baldé démb ba visage bi mu andiwaat, comme ni ma ko waxee tonton bi, boo xoolee ñi dàq xeex ñiñ ne tey bu xeexee ak ñoom du baax ci moom, ku mel ni Malick Niang, ku mel ni Tapha Tine, démb Gris Bordeaux mu confirmé waat loolu, lan la?
Asalaamaaleykum, nuyu ñëpp. Ñun loolu bett nu si Ama, parce que Ama def naa ne noo ko yar bi mu nekkee xale ba léegi ba toll fii ba dugal ko si làmb. Bokkoon naa ci ñi nga xam ne boobu lii sax amul sax ba xam kër gi naa mës a nekk dara wala ma ñëwoo fi. Dama doon jël buum ne ko entraîneur, yow kër gi war nga ko mën a tabax. Ma koy dóor, di ko dóor buum, di ko saaga ndey, di ko def lu nekk laa la wax. Moom ma toogoon fi tey na la ko wax. Mu jékki-jékki ñëw benn jour, ma toog, ma ne ko entraîné ji laa, yow champion nga war a nekk yow. Mu jël loxo kii bi, comment dirais, na ma grand, mu ne ma kër gi maa koy toj, maa koy tabax.
Quelque temps yi baraag la woon. Ma ne ko maa koy toj.
Te boobu tàmbaleegul sax.
Commencé gul laa la wax, boobu gëmu ko sax ay entraînement yi.
Waaw.
Mu ne maa koy toj te maa koy tabax. Ma ne ko ah, ma ne ko yow nga am jom, yow nga xam ne entraîné dafa dara la ngay mën a tojee kër ak la ngay mën a tabaxee. Mais ñun Ama loo bett si moom, parce que bi mu nekkee xale li ko doon atte si xeex si ay jour ëpp na 20 xeex. Te yaayam xeex bu mu def bu ñëwee bu ko mënee mu rey ko.
Ndeysaan.
Kon defe naa moom miin na xeex, xam na xeex te xam na luy xeex.
Dëgg la.
C'est-à-dire que Ama chaque jour lamb bu ñëw mu indi facetam di indi facetam, gars yi xamaguñ ko.
Dëgg la.
Ama li mu war a def si bëre defagu sax xaaj bi defagu ko. Dem nag ñun victoire bi ñun bett nu woon, parce que ñun xamoon na ni sunu mbër du pare physiquement, nu préparé ko physiquement kon li mu war a pare te dara jotu ko.
Waaw waaw. Waaw.
Xam na ni góor du taxaw si kaw, te da leen ko waxoon si jàkkaarloo bi, ñoom jëluñu si, amuñu si conscience.
Dëgg la. Waaw. Effectivement.
Li ñu jàpp mooy xeex lañ jàpp, xeex lañ jàpp. Muy leen yow Serigne Ndiaye 2 ak Maodo aller retour laa leen di def.
Dëgg la.
Mun naa leen ko daan aller retour ji di wax mënoo ni affaire lépp lu ma la wax si làmb lu mu gëm la, bu ko gëmuloon ko am.
Dëgg la.
Te démb victoire bi moom ñu si sant suñu borom bu baax a baax, di sant waa Pikine nag, parce que affaire yi rafet na démb vraiment.
Waaw.
Di sant Père Dogol, di sant Boy Niang bi nga xam ne def na si Eumeu Sène bi seen mag, ak ñoom Père Mansour Diop, Dou Sané.
Doudou Sané
Dou Sané tamit ñëw vraiment démb def affaire bu extraordinaire.
ñëw. Waaw waaw.
Dou Sané da ngay xoolal bi mu nekkee Pikine malgré yàggul, mais dafa mel ni ku bokk ba dara Pikine day yëngu. Démb da nga gis mu yëngu, ma ne non, c'est extraordinaire, lii mooy sérieux.
C'est ça. Dëgg la.
Te Pikine bu dee ñoom ñëpp jubóo noonu di xàccandoo di dóorandoo, écurie mënul leen si àdduna.
Dëgg la.
Loolu moom c'est sûr que kii te victoire moom nu ngi ko si du nga ko si sant parce que am na yeneen yu nekk si kanam yoo xam ne yeneen ay priorités yu nekk si kanam, te incha allah rabbi dinañ ko gën a gis si li mu nekk daal.
Waaw. Dëgg la, li nga wax am na solo ndax démb boo xoolee première réaction Ama bi mu jugee ci géew bi ñëw toog, Boy Niang ñëw toog ak moom. Boy Niang wax wax yu am solo, nee na dañ maa ngi moom damay woo, dama koy woo 6 heures du matin mu jóg ñu ànd dem saal. Bu ñuy dem bu rombee fonde mboq bi day jënd ñaari mbuus, bu ñëwee jox ma man naan mu jox ko, ñu déggu liggéey. Te buñ paree ci lii ñu jógaat dem liggéey. Fi mu toll nii ñëpp xam ne Ama dafa nekk sama xarit boo xam ne bu ma jege, ñu gis ko mu ñëwaat Pikine booloo waat. Loolu démb Boy Niang jege bi mu jege Ama, man de gisaguma Ama bëre combat mu dem noonu ñëw ci cumukaayam def maanaam ñu ñëpp booloo waat démb.
Démb dama yërëm sax Boy Niang, parce que Boy Niang li ma ko yërëmee mooy démb da see dem ak xër rek li xoolal action bi am sax ko gis mu commencé yéendu def nii vraiment li ko war a def moom vraiment Boy Niang extraordinaire.
Ah waaw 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 waaw.
Papaam tamit ñëw teew conseillé ko, Père de Gaulle tamit vraiment conseillé Ama wax lépp taxaw si làmb ji ba làmb ji sotti, def si leen si mën ak leen si mënul.
Teew.
Boy Niang moom c'est quelqu'un koo xam ne vraiment nu ngi koy remercier, mais li mu war a def da ko war a def parce que këram kër gi de Gaulle ak ñoom Papa Baldé la woon. Dem si Yàlla Papa Baldé muy magu Jules Baldé, ba tey jii Jules nekk kilifa kër gi, yilif ñëpp, yilif ñu ñëpp, te vraiment di def lu rafet tamit.
Waaw waaw. Jules
Jules day sonn nit, vainqueur la, gagnant gagnant la, xamul lu dul gagné la xam.
dëgg la.
Moom xam buy ànd ni sax bu yaafu sax moom da koy naqari, moom noonu la mel.
Ndeysaan. Billaay billaay ndaanaan la.
Kon tamit vraiment de Gaulle tamit ñëw defar Mansour Diop ak ñoom ñëpp, mais Boy Niang moom mention honorable.
Dëgg la.
Xam nga doomu day mënu wees chaque jour looy wax di ko jëfee.
Waaw.
Ama bi nga ko fi tuddee drapeau, man Tiwaawan laa nekkoon, dama tourné gis si réseaux sociaux yi moom moo jël drapeau bi ñëw jël ñaxam maye si kër gi yóbbu drapeau bi représenté loolu rek vraiment.
Dëgg la. Dëgg la. Journée Pape Sarr bi la.
Voilà Pape Sarr bi loolu rek dafa doy, dafa doy.
Maa ko wax stade. Waaw.
Démb tamit moo gunge Ama ñëw fii booy di ko tàccoog lépp, mu def li mu war a def dem yoonam.
Dem yoon.
Dañuy ñaan Yàlla nag bisam bii di ñëw duñu gën a gore incha allah rabbi, dinañ si takk rib mobiliser ko ba mu xam ne moom mii def lu baax baax na, te dinañ ko mobiliser te Yàlla na ko Yàlla may victoire si contre Reug Reug, mu daan ko dal jël bu leer nañ ba kii Pikine moom bis buñ juboo te mu sincère, xajunu si écurie laa la wax, xajunu si écurie mbëru Pikine.
Waaw. Dëgg la. Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, loolu am na solo. Ama fu mu jëm?
Am fu mu jëm ah mais
Démb dama gis yaram bi tàng. Plateau Bécaye mu naan Franc mii di wax na ñëw buñ ma compter les millions yi léegi ma dem bëreeg moom.
waaw
Boy Niang bi mu ñëwee, Boy Niang rectifié ko ne non, waxu mbër la rek, yaram bee tàng muy wax Franc, mais bëre wuñu ak moom.
li mu wax sax dëgg la, boo ñaa waxu mbër la, à chaud la mu waxee noonu, mais dafa am encadrement te Jules mooy kilifa kër gi.
Waaw. À chaud la, waaw. Waaw. Waaw.
Combat bu ñuy wax Jules da nga koy wax, te Jules tamit moo koy orienté na ko fii ak fii ngay dem, fii ak fii ngay dem. Waxu mbër la rek, xam nga mbër moom yenn saa yi boo xawee tàng plateau à chaud c'est normal quoi, te et puis xam nga affaire jàmbaar lay nekk.
Waaw, c'est normal quoi. Waaw, boo tàngee. Waaw waaw waaw, c'est normal. Waaw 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 waaw.
Mais nag incha allah rabbi bàyyi ñun bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu benn kii bu nekk.
Waaw.
Bu dee Aziz moom affaire am sotti na, Kum nu booleel koo xam ne ku jaadu la, bu indee avance bi tey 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 tey, nu commencé jënd benn xar léegi, monsieur ko léegi mu gaaw.
Léegi léegi léegi.
Léegi tout de suite.
Pare na nii.
Déggoo li ma la wax, xar monsieur laa la wax léegi léegi. Xam nga taal bi teg nañ ataaya gi nii.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Monsieur lañuy teg léegi affaire jolli.
Xanaa da ngeen may invité ci mission bi.
Non, yàgg na. Yow Pikine nga dëkk te yow déjà présent yaay priorité.
Pikine laa. Ndeysaan.
Yaay priorité parce que Pikine nga, doomu Pikine nga.
Ndeysaan.
Te suñ dëkkandoo nga bu vraiment bu baax boo xam ne ki yow moom jàppal ni kër gi moom doomu kër gi nga léegi.
Waaw. Ndeysaan.
Voilà.
Ndeysaan, loolu am na solo, loolu am na solo. Mais fi mu toll nii ñu gis ne tamit école bi am na ñu ngi jëm ci yeneen bis. Ku mel ni Jacob dafa war a bëre, ku mel ni Malo Seras dafa war a bëre, ku mel ni Babacar Balde dafa war a bëre. Yéen fu ngeen toll ci combat yooyu?
Combat yëpp pare na rek, def na réglage. Jacob, muy Babacar, muy Pokola, muy ñëpp, vraiment, comment dirais-je, ñoom pare nañ leen chaque jour. Gilles moom ku mu yore da ngay pare.
Da ngay pare.
Parce que vainqueur la, xamul defet.
Da ngay pare, dëgg la.
Moo tax Jacob pare na bisam, te su neexee Yàlla dinañ ko si gunge ba nga xam ne Yàlla na ko jox comme ndam lii. Babacar nam dina ko gunge si bisam ba nga Yàlla jox ko ndam, parce que ay boy yu yaru lañu.
Waaw.
Xam nañ fi teg seen tànk, yaru nañu, respecté nañ nit ñi te et puis jox nañ cër nit ñi. Moo tax fi lu mu bëgg si àdduna Yàlla na ko Yàlla fa. Maaru Seras moom kenn mënu ko fay, kër gi mënu ko fay.
Non, kenn mënu ko fay.
Mais bisam bi ak Nandi Fall, su neexee suñu borom dinañ si dem ba Yàlla may ko victoire si kattan Yàlla su ma, parce que borom xol bu sell la, gunge na Ama, yóbbu na Ama fu ne.
Dëgg la.
Man Yëmbal laa ko doon fekk seen kër. Ama fa la nekkoon. Ma retourné woon Yëmbal di ñëw, Ama fa marché benn baraak boobu laa ko doon fekk, muy ko ñoom Maalaw bi nekkee. Maalaw lu ko Ama defal, Maalaw mérité na ko.
Ndeysaan.
Parce que bu tolloo tey ba tollu ndey si làmb fii, Yàlla ak Maalaw a tax.
Dem na ba tuddee ko doom.
Merci beaucoup.
Xam nga loolu
Moo déggoo li ma la loolu acte de reconnaissance la, mais dara ñëwagul. Ni ko la defal koo xam ne tey ji foo toll moo yaa tax mu toll fa.
waaw. Ndeysaan.
Te moom eñaanewul la dara.
Dëgg la.
Ba tey moo lay topp. Maalaw bi xool Ama sax nga xoolal day nga gis bët yi mel ni ko luy jooy.
Non, daf ko bëgg, daf ko bëgg. Ndeysaan.
Vraiment accompagner ko, yéene ko.
Oh.
Buggul dara loo xam ne luy faxas Ama lu koy dal.
Dëgg la.
Maalaw bisam bii di ñëw moom Nandi Fall, Yàlla na daan Nandi Fall jël bu leer nañ ci kattan Yàlla sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, mais Pokola ñu gis mu bëreeg Liss am ndam ci kawam, Liss am ci combat démb daan war a dem. Pokola moom it fu mu toll?
Pokola, non, Pokola mu ci dernier réglage yi. Pokola moom incha allah rabi du yàgg tuuti su neexee Yàlla nga dégg combat.
Mooy yoon, dëgg.
Waaw, c'est-à-dire que du bëgg nu wax peut-être, mais léegi nga dégg combat moom tamit vraiment jàmbaar la.
Waaw.
Te puis ku respecté ay kilifaam la, et puis ak yooyu xale nag yenn saa yi day am folie de jeunesse la.
Waaw, de jeunesse yooyu.
Ça arrive, ah, ça arrive, ah, comme ñëpp talent bu jékki-jékki ñëw am na si nekk si xale pour nga gérer ko problème lay nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Mais mag ñi ko séq nu ngi koy séq, te su neexee suñu borom dina am combat léegi léegi du yàgg-yàgg comme ni mu ko doon defee, parce que moom jàmbaar la quoi, franchement parler, jàmbaar.
Incha allah, loolu am na solo. Tonton, ñu bàyyi kàddu gu mujj gi.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal Pikine Yàlla na Yàlla gën a tàppe xol yi, ndax vraiment la wax Ama dafa nekk un rassembleur, un rassembleur, nit koo xam ne kuy boole la. Boo xoolee combat bi bari woon na ay xol yu féewaloo, mais Ama rassemblé na ñëpp ñëpp. Yàlla koy fay xolam nag, Yàlla na ko Yàlla fay xolam te mottalil ko yéeneem ci barke Seydina Muhammad, barke sëñ Abdou Karim Mbacke mi nga xam ne moom la yaakaar àdduna ak alaxira.
Dëgg la. Dëgg la.
Jërëjëf.
Loolu am na solo. Tonton, ñu wax kàddu gu mujj gi.
Comme sama xalif général li mu wax rek, xam nga mooy sama xalif général parce que moo jiitu si kër gi, mooy xalif général bi, moo ma yoon bi na ma booy jaaral fii, moo koy tarbi.
Moo la wan yoon bi quoi, moo la xaalal.
Ama xolu bi mu yor kenn yor ko si àdduna.
Waaw, loolu dëgg la. Ñun ñi dëkk Pikine dëgg la.
Ñun ñi nekk ñoom di seq ñoom coloré noo ko xam.
Dëgg la.
Lu mu def fàtte na ko. Boo ko yaa def lii sax mu effacé wu xaw a def nii ruus. Booy seet nee na ko yow boo nekkuloon mbër wàllu ngay nekk, parce que amul maanaam nit koo xam ne man damay bert.
Dëgg la.
Xam li may berte mooy chaque jour koo xam ne du gis boo am si li muy def te di def te di fàtte te loo ko def mu tey ji mu nkonk.
Waaw.
Ama tey ji mu ko mere woon tey ji du am jàmm fekk jubóobu man.
Oh.
Wala mu faje ko ay jooy.
Te léegi jàppal ni man mii yoruma dara te defal ma ko dara, mais amul jàmm.
Mais boo seetloo ñi muy gërëm toujours ak ñi muy tudd toujours, doo ci gis ko am 2 millions yu mën a dajale.
Déggoo li ma la Ama 100 francs bi ma am doy na ko.
Moo ma jaaxal.
Bu xëyee am 100 francs fii noos na. 100 francs la de, waxuma la ay 200 wala ay 550 mille. 100 francs bu ko amee gis nit ñi di nekk si jàmm di ree, addunaam neex na. Moom lu mu am maanaam xam nga nag boo tarbiyoo sa papa nekk sa wetam mu jàngal la àdduna, nga xam àdduna ba pare am loo dund ba ñëw ba agsi fii, boobaa di nga mën a normal quoi.
Waaw.
Yàlla nag moo ko yaral boppam.
Waaw, day am.
Commencement ñu bëri sama gars yi gis affaire yëngu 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 yëngu, mais boo ko xoolee nga def ne kii du moom ki doon xeex. Te xeex moom naa la wax leen, képp kuy mën a xeex ba ñëw duñu jaay suñu bopp de, mais di nga gis leen loo xam ne moom dina la jaaxal si moom. Yàlla na ko Yàlla may jàmm, Yàlla gën a leeral yoonam si làmb, Yàlla may sunu goro bi mère Daba may ko jàmm, parce que moom tamit kër gi yëpp la boole. Bu ko neexoon tey mu ne sama doom lii la, sama doom lii la, mais du ko si def. Njàmbaar moom tamit vraiment tamit yore kër gi, yore lépp, amul bëggul kenn mer, bëggul kenn kii, ku ñëw mu jox lekk, jox naan, jox lépp, te yombul. Mu am goro boo xam ne nag man ak ñu Masamba moom dano Yàlla danoo beral goro, parce que goro bu extraordinaire day toppatoo ay gorom, di leen ndamoo, di leen ñaax. Kuy dem ku ne ndeysaan kii buy dem chaque jour ne ñaanal mu taxaw ñaanal ñëpp, def ñëpp kii nag. Xalif général nag moom ñu koy gërëm, waaw, parce que moo wane yoon bi ba nga xam ne gars yi ñeme nañ quoi. Yow nag yow jàppal ni loo fa bëgg day yomb parce que si kër nga bokk.
Loolu am na solo, jërëjëf.